Ay Thiam, dañ koy jëmale ci li Walf Quotidien dala xëy ci xëtam bu njëkk, mu àbb ma ñoon rek ay gëtam. Donc dem ci Walf Quotidien yëri ko, moo di ci xëtam bu njëkk dafa dala dellu siwaat ci lu ñëwal élection gox di ñu nam amal ci janvier 2022. Moom nag ma des na ci dellu siwaat, ndaxte dafa am lu ñu nemmeeku woon élection yi nga xam ne amoon na te mu jëmoon ci wàllum gox goxaat yi ci atum 2014. Fa la jëleen di misaal, ma ne dina doon baax ñu indi ci li nga xam ne moo di ab leeraange. Nee na daal ñi nga xam ne ñoo fës ci xëtu yéenekaay bi, ñu ca bare bari ci ñoom nekk ay jëwriñ wala ay ndombal tànk yi nga xam ne ñu ngi ci gouvernement bu Macky Sall, teewul tam dañoo samp seeni ay ndënd ci yenn ci ay gox yi. Te bu ñu xoolee misaalu da amoon ci atum 2014, mënees na jàpp sax ne yoon bu njëkk la woon mu dala am ñu bare bari ci ñi nga xam ñoo nekkoon ay jëwriñ ci gouvernement bu Macky Sall ci weer bu ci moment boobule, wala ñu jiite woon ay ndombal tànk, dañoo daloon di ñàkk ay élection ci gox yi ñu nekkoon. Ba taxoon na ay décisions yu mag a mag njiitu réew mi di Macky Sall da ko daloon di jël, moo di dal di leen wàccee ci li nga xamante ni moo di maanaam poste yi ñu nekkoon. Ki ci gënoon fës nag bokk na ci Aminata Touré mi nga xam ne mu ngi ñëwoon ci diwaanu Grand Yoff. Moom mu daloon di ñàkk li nga xam ne moo jëm ci yooyu élection, ndaxte moom jàmmarloo woon ak Khalifa Sall ci diir boobu la fii ci biir Ndakaaru. Nekk na loo xamante ni métti woon na lool ba mu dalee sax dal di ñàkk. Seydou Gueye moom tamit nekkoon secrétaire général gouvernement boobu la ci moment boobu la, moom tam diwaanu Médina dafa daloon di ñàkk, mu indiloon ko ay sanction ak yeneen ak yeneen, ba ci Benoît Sambou sax mi ñu tabb ci diwaanu Ziguinchor. Moom tamit ñu baree bari ci ñoom nekkoon ay jëriñ wala jiite woon ay poste, moment boobu biñ leen gagné ci élection yi dañoo daloon di ñàkk seeni ay fauteuil. Li ni mel nag ndax bokkul ci li nga xam ne tam mën naa amaat ci at mi nga xam ne la ñu nekk, mu di at mi la di 2022? Bokk na ci laaj yi nga xam ne tamit moo samp ci Walf Quotidien. Kon nag jàngat bi ni mel, ane lan moo mën a nekk maanaam ëllëgu li nga xamante ni moo di yëla jëwriñ ci li nga xam ne moo di gouvernement bu Macky Sall, élection gox goxaat yi bokk na ci laaj yi samp, ndax ku ci ñàkk dinañ la daal di beddi. Loolee mooy li nga xamante ni moo di laaj bi ay su
Ah, comme beddi wuñu Aïda, ñu bàyyi Aïda yee ci yàbbi ci.
May beddi lan la ñuy beddi? Da nga maa bëgg a wax. Bàyyi ma denc sama énergie bi.
Déedéet, yéey ci yàbbi ci.
Voilà, bi ngi noonu, il faut s'attendre à des élections yoo xamante ni quand même dina tàng. Parce que ren lu ñu gis ci élections yi, buñ koy méngalee ak kon at yu ñu weesu sax, daanaka bokkul. Parce que comme ni ñu ko journal bi wanee, gisuñu lu dul ay ministres yoo xamante ni daanaka fi mu nekk nii leur poste mi ngi ci diggante xottu gerte, mun nañ ko wax. Parce que tey jii boo xoolee kenn ku ci nekk ak kenn ku nekk, Macky Sall ni mu lay demalee, moom moo di stratégie politique, moom moo koy jiitu. Te aujourd'hui ñoom ñëpp tiit nañ, même du ministre yi kese, mais ñi yore même ay poste de DG, ñoom tamit instant bi ñoom ñëpp ñu ngi dox pour mën a am tey ngañaay ci élection yi. Parce que tey jii président Macky Sall nekk na koo xamante ni il est radical te lu jëm ci élection yi, parce que dafay nekk loo xamante ni tey jii, comme nu mu ko waxee, dina ko permettre pour mu trancher di ko li ko jëmale ci atum 2024. Te tey jii ku ci ñàkk élection locale yi, parce que nga am mainmise tamit tey jii ci yenn région wu Dakar yi, dina tax nga mën a daal di am tey benn ndëgërlaay boo xamante ni dina xam ne ni yaa ngi jëm ci ay élection yoo xamante ni waroo koo mën a bañ a ñàkk. Mais aujourd'hui bu ñu xoolee ci ministre yu bari tey jii, loolu nga xamante ni mi ngi seen xel, tax na tam ñu ne fi mu nekk nii mun nañu daal di yaakaar ni j'ai un peu, je perds un peu le fil. Mais tey jii bu ñu xoolee ci li nga xamante ni moom moo di local yi ak ni mu demee nii, ñu ci bëri mi ngi mel ni course. Ministre yu bëri déserté nañ li nga xamante ni moom moo di seeni poste ministère.
Jëwriñ màkkaan yi ñu nekk.
Mi ngi noonu, parce que boo xoolee ñoom ñi ñëpp ñi ngi taxawaal fenn fu nekk ci biir réew mi, kenn ku ci nekk yaa ngi am xool noo mën a taxawee ba gagné élection yi. Mais lan tax ñu fal leen, ñu nekk ci seen poste ministère, tegee nañ Tegee nañ ko boor.
Est-ce que ñu ngi koy def?
Ñu ngi wax problème mu njëg yu cher. Ministre du commerce dara dara lu dul dem gagné li nga xamante ni moom moo di maire bi. Tey jii nga xool lu jëm ci surtout période bi nga xamante ni ñu ngi ci crise. Lenn waralu ko lu du Covid 19. Abdoulaye Diouf Sarr ma nga ànd ak mbooloo moom bu takku di wër mbeddu Ndakaaru yi, di def ay campagne am, di fenn fu ne mu toog fa. Tey jii diwaanu Yoff boo ko xoolee da nga naan tey jii même ñu ngi ci ñu ngi yóbbu nañ, sumb nañ carrément ci campagne électorale yi. Alors loolu noonu déjà problème la. Tey bu ñu toogee ba Sénégal ñu toll ci jamono joo xamante ni Politique bi moom moo jiitu tey responsabilité yi nga xamante ni moom la ñu jox ministre yi. Donc dañu war a xoolaat li nga xamante ni moom moo di seen copie. War nañu revoir seen copie tey jii, war a bàyyi xel ni déjà am na lu nekk ci dëkk bi, am na saafara yu ñu war a saafara laataa ñuy jublu ci di déserter seen ay poste. Tey jii boo doon wër di xool ñoom, ku ci nekk sa bureau, amaana doo leen gis. Seen ay secrétaire ngay gis. Ak tey Abdoulaye Diouf Sarr surtout, moom mi nga xamante ni moom moo di conquérir mairie bu Dakar, parce que il est face à des adversaires yoo xamante ni pare nañ.
Redoutable.
Voilà, duñ ko may dara. Donc fi mu nekk nii moom tamit du foowee benn yoon li nga xamante ni moom moo di poste de mairie de Dakar am. Mu ñàkk na ko. Président Macky Sall mun na ko dindi ci poste bi mu jëm.
Wàccee.
D'autant plus ñu ngi wax ni dugg si ak poste premier ministre, te poste premier ministre ñu ngi yaakaar ni sax peut-être après élection yi lay doon, mais ñu ngi dégg tam rumeur le 10 décembre wala le 15 décembre.
Décembre.
Mais si toutefois ñu yóbbu ko ba après élection yi, mun nañu nattee tey ñi ñuy dindi, ñi ñuy dugal ak ñi ñuy génnee. Nga perdre tey say localité, dinañ la dindi sa poste ministère ci remaniement yi nga xamante ni moom lay ñëw. Donc calcul la yu bëri yoo xamante ni obligé na tey tête yi yëpp nga xamante ni ñu ngi ci responsabilité, poste de responsabilité yu fort, ñu bàyyi ko tegee ko nële ngir mën a xool li satisfaire président Macky Sall, waaye tam ak li leen di satisfaire ñoom par rapport ak seen ay intérêt.
Effectivement, mu ngi noonu. Donc nekk na loo xamante ni comme niñ ko waxee samedi passé rek, yaakaar naa Liberté 6 moom kenn mënu faa jaar ndax Zahra Iyane Thiam moo fa nekkoon ci jaaykat yi ak li ni mel. Donc nekk na ñoom commencé nañ déjà campagne, te campagne jotagul. Sacrifier suñu ministère yi doy na waar. Yàlla baax na, ma bàyyi mademoiselle Samake mu joxe ci xalaatam.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu ñi ma bokk plateau, di nuyu internet Seneweb TV. Waaye xam naa nag laaj bi dama koy leb rek, ma bàyyi xëy na ma ne mu poursuivre, je passe.
Aïdara Karara.
Bon.
Aïdara te daa yaru de.
Dama sonn, dama sonn, juste dama sonn.
Internet yi ne Aïdara xamee wuñ la lii.
Dama sonn, juste dama sonn rek, mais du dara quoi. Mais bon, li nga xam te ni moom moo am ci li Babacar andi comme point ci wàllu brikum bi, dafa nekk lu nga xam te ni quand même lu am solo la, parce que bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw, en 2014, le président Macky Sall dafa sasoon ñi nga xam te ni ñu nekk ay lieutenant wala ay soldats pour ñu dellu ci seen base yi. Maanaam dem ku ci nekk fi nga xam te ni maanaam foofu moom mooy fi nga moom wala mooy fi nga xam te ni maanaam sa base la. Nga fexe faa liggéey pour mën faa gagner. Képp ku nga xam te ni aussi gagné woo fa, amoon na ay sanctions yi nga xam te ni prévoir nañ ko. Donc bi nga xam te ni aussi am na ci, gis nañ par la suite li nga xam te ni am na ci yenn ci kilifa wala responsable yi nga xam te ñu ngi bokk ci biir APR. Donc lu ni mel day firndeel ne rek ni souvent aussi le président Macky Sall moom mu ngi ci di domaine bi nga xam te ni mooy képp ku nga xam te ni peut-être da nga ànd ak moom, maanaam bëgg-bëggam peut-être defoo ko, da lay teg yenn daan yi. Parce que boo seetee, bëri na si ay ñuy politique fii nii nekk yor ay yenn poste wala ñu dégg leen, mais amuñu base. Mënuñu gagner fenn. Ci seen base ma la fa la mooy ci plateau télé la ñuy toog di wax, mais en réalité, boo leen waxoon tey fan ngeen toj yéen wala ñaar nit ñooy ànd ak yéen tey ji, mënuñu la woon ne kii ak kii la ñu am. Donc tey ji aussi le président de la République aussi moom système la tey ji pour que ñi nga xam te ñoom la àndal, mu xërtal leen que ñu dem ci seen page yi ngir liggéey, ngir mën a quand même gagner maximum de collectivités territoriales. Maintenant, image bi nga xam te ni war nañ ko, c'est des ministres yi nga xam te ni quand même ñan lañu, yan ministre lañ, poste yi ñu leen jox aussi, est-ce que tey jii nii ci lañ leen sas, li leen président de la République sas, est-ce que ñu ngi koy amal ci anam bi nga xam te nii anam bu mucc ayib la? Est-ce que sénégalais yi nga xam te ni tey jii nii ñoom ci seen bopp ñoom la ñu jiite ci poste bu ci nekk nag, est-ce que ñu ngi cay gis seen bopp? Boo jëlee commerce bi, problème yi bëri na. Nga jël santé aussi, ñu ngi ci coronavirus bi. Omar Gueye, collectivité territoriale, kële nga xam moom moo nekk, nu mu tuddati sax, Mansour Faye mi nga xam te ni moom moo nekk ca diwaanu Saint-Louis, moom mu nga xam te ni aussi ñu ngi koy laaj koppar yi nga xam te ni peut-être gouvernement bu Sénégal joxoon nañ ko ko. Ba léegi tey jii fan la koppar yooyu noonu dugg? Donc c'est des choses yu nga xam te ni je pense bien que ne ñii am nañ lu nga xam te ni moom moo nañ gën a nekk priorité que nekk ci biir dëkk bi di campagne. Priorité moom mooy lan? Président de la République moom moo di leen tabb en tant que ministre, jox leen ay poste, jox leen ay ndombal tànk yi nga xam te ni ñoom dañu war a mën a jëlee sénégalais ci souffrance bi nga xam te ni ci la ñu nekk. Mais boo xoolee li ce qui se passe actuellement, bien vrai que sénégalais ñu ngi ci woon ci ay souffrance, mais dañu leen di gën a yokk souffrance. Pourquoi?
Parce que ñoom amatuñ temps. Waxoon naa ko fan yee passé, xam nga temps jamono yi nga xam te ñu ngi nekkoon ci wàllam investiture yi, waxoon naa Macky Sall instant bi nii liggéeyul. La mu def moom mooy lan? Toog pale di woote, di lijjanti, bàyyil kii, yéegal kii la ñuy tabb, kii na topp ci ginnaawam, tel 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 tel. Mais instant bi ñu toll nii aussi, ñi nga xam te ne ñu nekk ministre yi nga xam te ne tey ji ay candidat lañ, Aïda wax na ko léegi, liggéeyuñu. Ñoom jamono ji lan moo nekk seen liggéey? Moom moo nekk fexe nu ñu demee ci biir dëkk bi ngir daagaan baatu askan wi. Donc ça aussi, ça pose problème. Mooy tey jii suñu système bi nga xam te ne tey jii da ngay nekk ministre ba pare nekk maire. Est-ce que tey jii problème bi day, c'est vice versa? Bu fekkee nekk nga ministre ba pare bëgg a nekk maire, sa problème moom mooy sa poste bi ñu la dénkoon doo amati temps.
Am benn boo ci sacrifié.
Waaw, di nga ko sacrifié. Léegi bis boo demee tamit ba nekk maire ba pare nekk ministre aussi, poste maire ba, la plupart du temps lu ñu gis mooy da nga koy sacrifié, moom mooy gën a sacrifié.
Ki am na gox yu xamul seen maire.
Xamuñu leen.
Voilà, tu vois.
Tellement cumul de fonction, loolu mooy malheur bi.
Ça pose problème. Gox bu nga xam te xamuñ seen maire. Man à chaque fois damay joxe exemple, du ma wax kenn te man maa ngi am lu ne Lu ne gaañ.
Lu ne gaañ.
Man sama maire moom moo nekk PCA SAR, Société africaine de raffinage. Ah, façon président yi fi jaar Sénégal yëpp ànd na ak ñoom. Ànd na ak Senghor, ànd na ak Ablaye Wade, ànd na ak Abdou Diouf, ànd na ak Macky Sall. Donc kooku nga xam te ni tey jii nii fauteuil am ba poussière na, ndax moom moo ca war a toog, du ca toog pendant 2 ans day toog.
Xàmmeewuñ ko.
Waaw, xàmmeewuñ ko. Donc
Daa soppee ko weñ daal, fu tooy rek.
Voilà, donc fu wow ñu fu tooy ñu toog fa.
ñu
Donc ça pose problème.
Yaa beneen internet bu lay rejoindre, moom mi ngi kaas yi Amadou Hott mi ne nee na mi nga lambar, mi ngay lambar lambari biir Yëmbal.
Waaw, Amadou Hott, exemple li mu wax c'est bien.
Suñu koppari réew mi.
Amadou Hott Amadou ma lañ ko xamee woon. Amadou Hott, c'est un technocrate. Amadou Hott moom du doon, il n'est pas un politicien.
Mais il est xam nga Sénégal la benn côté.
Waaw.
Pour te rejoindre, position boo mënta am, quand tu es élu ministre, tu es dans l'obligation Parce qu'on te demande une base politique.
de faire la politique. Base lañ lay laaj. Amadou Hott technocrate la, moom du, il n'est pas politique. Moom bureaucrate la, xam nga affaire yooyu noonu. Donc léegi mu ngi ci biir terrain bi di ko ñàkkante, parce que xam na ne ki ko jiital, ku ci dof dof la mu rëgg sa ndigg.
Waaw, bu baax a baax.
mu rëgg sa ndigg. Donc imaginez kon ñun, nous sommes dans quel pays? Matar Ba mi nga xam te ni moom moo nekk ministre des sports ba pare nekkaat fële ca maire ca Fatick.
Ginnaaw 10 at.
Ah, ginnaaw 10 at. Fatick tey jii nii bëgg nañ changement.
Effectivement.
Ñu bëri ñu bokk ci biir APR, bokk ak moom benn parti. Ñu ngi kaas Matar Ba vraiment ni mu yoree Fatick et la population de Fatick bi nga xam te ne ñoom tey jii moom moo leen jiite. Tey jii ñu ci gën a bëri lu ñu bëgg moom mooy changement.
Il faut fenn fi lajj te pourtant ministère bi ñu ko dénk mañoon lajjul ministère du sport.
Sport.
Ñëpp xam nañ ne mu ngi liggéey foofu bu baax, mais Fatick da koy sacrifié.
Fatick da ko sacrifié. Am na da xaw ma Assome Diatta bi nga xam te ne dafa bàyyi dëkkam, cosaanam, dem ne far force fara force doole mbaam Kër Massar lay tabb. lay tabb di Yaa ngi dégg, di créer base.
Dañuy créer base.
Yaa ngi dégg, donc c'est quelque chose boo xam te ni dafa jaxasoo complètement tey jii nii ci wàllum landerneau.
Collectivité territoriale.
Voilà, waaw, Omar Gueye mi nga xam te ni Ah, kenn ëpp koy problème maanaam.
Kenn gënu ko ëpp problème. Maanaam mbënn mi tey am. dem ko indil ko.
Maanaam man du
Tey jii ñoom projeté wuñu tey ci avenir bi, mais tey jii ku ci nekk ci ñoom poste bi moom moo leen yitteel. Parce que ñoom dañuy comparer seen bopp ak benn Barthélémy Dias. Mais maire bu Sacré-Cœur Mermoz képp.
Quoi qu'on puisse dire.
Képp dong la. Su ko neexee moom mu lambar lambari biir Dakar.
Effectivement.
Di Di rencontrer, mais on peut pas déserter tey jii poste de responsable, mais ni ministère de la santé.
Du ministre.
Man Abdoulaye Diouf Sarr laay gën a waxal. Nekk ci mbedd yoo fii def say t-shirt, def sa sonorisation.
Non, mais il faut savoir que ni c'est avant même qu'il a été choisi d'être candidat. Moom bi mu commencé Ouais.
Ci la commencé. Waaw, te moom moo waroon amaana joxe benn exemple, ndax gis naa su ma juumul si week-end bi la rassemblement bi mu def, y avait des milliers de personnes. Te moom nee na moom mooy ministre de la santé, moom mooy wax porter les masques, moom mooy naan def leen mesure barrière. Donc finalement ñun fan lañ jëm ak suñu ministre yi? Yàlla baax na. Man daal je suis pour li nga xamante ne dañ ko fi bëggoon dindi, mooy cumul de fonction yi, ndax cumul de fonction yi mooy indi yi bu ñu jàppee fële fële lajje, bu ko defee lépp ñëw tuurwaat suñu kaw, ñun baadoole, ñun askan wi nga xamante ne ñun ñooy soxla bi yooyu le ministère. Bu ñu demee duñu fa am li ñu bëgg. Nekk na loo xamante ne c'est vraiment désolant, Babacar.
Waaw, rëq ndigg gi moom yaakaar naa ne du mën a ñàkk. Macky Sall faaw mu rëq ndigg, ndax moom dafa exigeant ci côté boobu. Dafay bañ sax ba parfois ñi mu fal ñëpp, ku ci ne di nga dem sax daw lëmbër lëmbër yi pour wuti ji fooy amee benn base. Ñenn ñi dem abbi dëkku jàmbur, ñenn ñi dem abbu ruqu jàmbur, ñenn ñi dem dellu ji fañ dëkk. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Gis nañ ñoo xam ne fii la ñu dëkk, mais demuñu fa, ñu nga nekk feneen. Ñeneen ñi dugg fii dem fële. Mais loolu yëpp day delloo si war rek ni pour bañ ne est-ce que du Macky Sall moom moo dugal seen ay ministre am, wala est-ce que du moom moo leen exiger que ñoom ci seen jëm bopp lu jëm ci seen wàllu Tànk ñu ne ko fa ñekk daal di nekk ci loo xam ne du jëriñu askan bi. Loolu aussi mënees nañ ko jàppee ne exigence bu muy teg seen wet la. Pourquoi? Parce qu'en 2014, exemple bi bu ci ministre yi xoolee, ils sont dans l'obligation def seen kéem kattan ba gagné, ndax ñi nekkoon ay jëriñ wala jiite ñëpp, bi ñu ñàkkee seen élection, da leen a sanctionné.
Jamono Mimi Touré kay kaful woon sax, il a coupé beaucoup de
Mais man là aussi, man dama jàpp ne c'est aux Sénégalais, surtout ñi nga xam te ne tey jii ñoom ñoo nekk ñi falaate, ñi yor seeni carte di dem di wote ji, ñoom ñoo war a am fulla ak fayda. Parce que mënuma comprendre tey jii nii ñi nga xam te nii c'est des ministres ak ku mënti doon aussi, ah, nga bokk ci gouvernement bi, tey jii nii Sénégalais gisuñu la woon, askan bi gisuñu la woon ba ñu nekkee seen jafe-jafe, kenn gisu leen woon, kenn lijjanti leen woon. Ngeen bàyyi ba élection yi waaj a jot, ngeen bëgg nag def priorité, ngeen bëgg ñoo def priorité pour lan? Yéen ba ñuy sonn, ba ñu nekkee ci naxa, ba ñu nekkee ci ay jafe-jafe, kenn gisu leen. Yaa ngi dégg? Léegi napp nañ leen ne leen ku ci góorgóorlu woon ba gagné sa gox, daañu rëkk sa ndigg. Après nga daw na commencé dem ci nit ñi, ah, di corrompre, di joxe xaalis, di rouler ay car.
Mais ma ñoon gis nga foofu mooy li ma fi wax tout le temps ci plateau yi: ku ñu jox lekkal, ku ñu jox tiset jëlal, ku ñu jox tisu jëlal. Bu vote ba jotee, xam nga kan mooy kan ngay voté. Les gens ont faim.
Non.
Donc ñoom ñaa faale wu ñun bi ñu xiifee, indi nañ seen alal jox ñu ñu lekk, nañ lekk ba suur. Bu ñu waree voté, ñu votel keneen.
Effectivement, xam nga loolu noonu tey jii, loolu maanaam sénégalais yi yàggul dara bu ñu commencé nand loolu, maanaam bu ñu la wotelee, yaa ngi, bu ñu la joxee xaalis, yow nga lekk xaalis ba pare, xool ki la neex nga woteel ko. Loolu bu njëkk gars yi xamuñ ko woon. Léegi la nit ñi commencé comprendre système boobu noonu. Mais lu ci mënti am rek, tey jii ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk askan wi, ñoom ñoo war a am seen fulla ak seen fayda. Ndax gis na 10 000 francs boobu wala 20 000 francs boobu ñu lay jox pour corrompre la, wala nga tuddee leen benn xew-xew, ñu andi la xaalis bu bëri foofu noonu. Loolu da nga koy lekk benn fan, ñaari fan, après mu jeex. Nit ki nag, comme ni ko waykat ba waxee woon, bala nga may may jën, jàngal ma nu ñuy nappee, moom moo gën. Teg fa yenn infrastructure wala fexe ba ndaw ñi, suñuy doom ñuy liggéey, weer bu dee wala saa ñu xëyee jox ma dépense, moom moo gën a nga jox ma benn dépense bu dun pour benn jour, après mu jeex. Nit ñoom ñoo war a am seen fulla ak seen fayda. Aussi souvent j'interpelle aussi ñun suñu yaay ak suñu papa yi, ndax ñoom souvent ñoom ñoo ñi nga xam te ni ñoom ñooy wote ji ci gën a bëri. Ah, ndaw ñi dañuy wax nii rek, mais ñu ci gën a bëri amuñ carte d'identité, wala seen carte d'identité, comme ñi ñu koy defee moom mooy personne non inscrite sur le fichier électoral.
Wala réer na.
Wala réer na, wala patati patata. Suñu yaay, suñu papa yi, la plupart du temps boo xoolee ci ñuy voté ji, ñoom ñooy ëpp ñu ñuy voté. Te ñoom ci seen bopp dañu honnête, dañu digne. Ñoom bu ñu lekkee sa xaalis dañu lay woteel. Ñoom xamuñ affaire yooyu noonu. Ñoom bu ñu lekkee sa xaalis dañu lay woteel, xamuñ loolu. Da ngay jël exemple ca kaw ga, maire yi, da ngay gis ko nga xam te ni dañ lay jox xaalis ba pare, après ñëw taxaw ci bunt bi di la xaar pour après.
Waaw, jox ma carte yi nga
carte yi nga génnee quoi, pour xool. Donc loolu aussi c'est des choses yoo xam te nii il faut que ñu maanaam sensibiliser nit ñi pour ñu bàyyi ci xel, parce que ñii nga xam te ne tey jii ñoom ñoo nekk ministres yi, ñoom askan wi faluñu leen de. C'est le président de la Macky Sall moo toog ba mu neex ko ne yow mi Babacar Kébé, ci sama doole ji ma pouvoir may, ah, bi ma bi yéen Sénégal yéen ñëpp ngeen ma may, tabb naa Babacar Kébé tey mu nekk ministre de la justice. Yaa ngi dégg? Foofu amul kenn ku ko tabb. Ministre bi, président moom moo jël dogal tabb ko. Mais nag ki nga xam te da ngeen koy tabb mu yor seen gox, bu leen xool ne Macky Sall la faral, bu leen xool ne Sonko la faral, bu leen xool ne Barthélémy Dias la faral, xool leen ki nga xam te ne nii moom moo gën ci yéen, ki nga xam te moom moo gën a jege askan, ki nga xam te ne nii seen i jafe-jafe jàpp ngeen ni moom moo ko mën a faj. Que ça soit nag mu bokk ci parti bu mu mënti ne, mais na nekk ku nga xam te ni quand même mën na sax bañ a bokk ci parti. Pourquoi pas léegi Sénégal, pour ñu fal la maire wala pour ñu fal la yenn postes yi, faw nga def politique quoi. Am na ko nga xam te ab moodu moodu la nekkoon ci koñ ba, dem ji mu dem jël ci gaal yi, xam nga, liggéey ji bitim réew, am alalam ñëw, yaa ngi dégg, di fa investir hôpital yi. Am na si gox yi nga xam te ne tey jii nii hôpital ya fa nekk, poste de santé yi la fa baax yépp, ñoom ñoo ko fa def te maire defuñ ko fa. Pourquoi pas ngeen jël kooku noonu, jiital ko, jëmmal ko, na mu def ba créer loolu noonu ci doole boppam kese, bu ko état jàppale aussi, wala ak li ko ñu koy jox ci wàllum collectivité territoriale, mu jàppale ko, je pense bien que kooku war na mën a développer li nga xam te ne moom moo nekk.
Ñun ñoo bëgg ku ñuy nax tout le temps, Babacar, parce que tey boo xoolee ñoom li ngay gis, cëfër cëfër ngay gis, lambar lambar, dugg fee génn fi, mais programme zéro.
Waaw, doxalinu réew mi la rek, Macky Sall ak sart yi nga xam ne mu ngi koy faral di teg. Donc ñu xaar ni rek fan la wane di mujjee gëdëm, comme que 2014 doxalee woon na nii, 2021 fan la jëmandi, mooy laaj bi nga xam ne moo jot a samp. En attendant ñuy xool aussi fan la wane di mujjee gëdëm.
Yàlla baax na, ñu xooli ñaareelu ponk bi.
Acca, donc ñaareelu ponk rink bi, Aïcha Thiam moom tamit niki démb jot naa génn fa mu nekkoon, dem wuy ji ci beneen bërëb, moo di Mame Mactar Guèye mi nekk Jamra. Moom nag jot naa dem fa nga xam ne moo di ci diwaanu dikk, maanaam division des investigations criminelles. Dañ ko fa woowoon ngir fas yéene ko dala déglu ci li nga xamante ni mooy.